Lii nag mel na ne man de ci famille bi laa bokk, ndax man may nijaayu Alaji Ousso Dia, comme ni ko Sayer waxee léegi. Ma di nijaayam, di xaritam, di àndandoo, di loxom guddi, loxo bëccëg. Gannaaw Yàlla dama koy sant di ko gërëm. Lii nag du affaire de dëj bi sax, dëgg la am na, mais boo gisee tey jii tey deful ay bâche fii, lu la bett moo la mën. Lii da koo bett. Ñaareel bi tamit, Yàlla dogal jàngoro ji nga xam ne mu ngi suñu kaw, te ñuy ñaan Yàlla, Yàlla teggil ñu ko ci jàmm. Jàngoro jooju moo tax ni ko mënuñoo bâche, ndax année bi njëkkee ñëw fii, fii yëpp dafa feesoon ay bâche. Di ko basé woon, ñu ñëw delloo ko njukkal, delloo ko ay diplôme. Loolu nag naroon nañ ko tey jii, naroon nañ cee dellu, gën koo yaatalaat encore ba nga xam ne dañ koy def année bu nekk, ñu delloowaat njukkal ñi nga xam ne ñoom ñooy Alaji Ousso Dia ñuy toog tey. Parce que ba mu jógee Màkk ba léegi bëggoon nañoo ñëw pour ñoom ñu delloo ko njukkal, boobu ba léegi ñu ngi koy waaj. Yàlla dogal na nag lii tombe ci ñoom, ñu ne Alaji Ousso nitu social la, nit kuy jàppale ay nit la. Ñun tamit dañu jël li ñu am, ñu yóbbul ko Alaji Ousso, ndax Alaji Ousso mun koo jàppale population Tivaouane Peulh. Ndax ko xam Ousso xam ne Alaji kat yemul ci njabootam, Alaji yemul ci Tivaouane Peulh. Boo ko xam, boo ko déggee da nga naan ci Tivaouane Peulh la yem, mais yemul Tivaouane Peulh. Alaji loxoom mu nga Ñàgg, Alaji loxoom mu nga Sangalkam, Alaji loxoom mu nga Bambilor, fu nekk ci àddina, fu mu yëg ne cas social am na fa, bu demul tamit dina yónni ki nga xam ne mooy rakkam, di jarbaatam, di sëñ Bass ñii. Kooku saa bu demul tamit dina yónni sëñ Bass, sëñ Bass dox tànkam ni mu ko waree. Kon nag ñun dañu koy ñaanal Yàlla. Suñu xol moo sedd ba wax ci boppam mënuñu ko 100%. Tey jii waa marché bi nga xam ne mooy marché Tivaouane Peulh bii dañu ne woon dañuy def délégation ñëw, mais sànq bañ ma waxee dama ne leen xeju leen ci kër gi, parce que mënu leen a ñëw pour delloo Ousso njukkal, te da ngeen di xaar ba lii passé, yéen tamit ngeen ñëw delloo ko njukkal. Lii mu def ci marché bi, ku nekk yëg na ko, loxoom mu ci biir marché bi, moom ak sëñ Bass mii di jarbaatam di léppam. Kon nag dañ koy ñaanal Yàlla, lii mu mën ren, bu déwénee Yàlla na mën lu ko ëpp. Ngeen baal ma àq, wasalaam, jot bi moo amul.
Waaw, asalaamaaleykum mbooloo mi. Ñu ngi nuyu ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak santam. Di jiital ci nuyoo bi suñu imaam ratifu dëkk, muy imaam Alsane Sow. Di ko teg tamit ci loxo borom dëkk bi, muy le chef de village de Tivaouane Peulh, muy Alaaji Buubu Sow. Waaye bu ñooñu jàllee tamit, ñuy nuyu ki nga xamante ne bii ne moo ñu tax a daje fii tey, muy président Ousso Dia. Di nuyu tamit ganam yu baax yi nga xamante ne bii ne kenn ku nekk xam na li armée di jëriñ ci réew mi. Ñu ñëw fekk si ko fii tey, defal ko teraanga yi nga xamante ne bii ne mun naa wax Tivaouane Peulh yëpp lañ ko defal. Suñu xol nag dafa gën a sedd sayar bi ñu fi fekkee ki nga xamante ni bii ne tey jii ku feebar Tivaouane Peulh yëpp moom ngay xalaat, mooy kan? Suñu jigéen bii toog di madame Faye. Ñu ngi koy jox cëram bu baax ak wàccuwaayam, te di ko ñaanal Yàlla, feebar bi Yàlla na am zéro cas ci commune am. Ñu ngi ko koy ñaanal. Li nga xamante ne bii ne moo tax a jóg ñii de mooy aide sociale, parce que bu ñu waxee aide, jël ay masque ak ay yoo xamante ni bii ne yëpp pour lu mun a saafara jàngoro bi la, defal ko Ousso Dia. Loolu dama leen di wax ne leen defalu leen ko Ousso Dia, Tivaouane Peulh yëpp ngeen ko defal. Te Tivaouane Peulh fi mu nekk nii mun nañoo wax ñu ngi ci 51 quartier, 51 quartier du ay caaxaan. 51 quartier yooyu yëpp amul quartier boo xamante ni bii ne mun nga toog nga waat ni Ousso Dia dugalul loxoom ci biir quartier bi. Kon tey loolu buñ ko defalee Ousso Dia, defaluñ ko famille, population entière lañ ko defal. Ñun ñëwuñu fi pour Ousso suñu nijaay la, ñëwuñu fi pour Ousso suñu famille la. Dañu fi ñëw pour Ousso représentant bu mag la ci biir Tivaouane Peulh, di def ay action ci dëkk bi, ànd kaak yéen, ànd kaak ñëpp. Waaye kon dañ koy jàpp ne loolu ñu ko defal, Tivaouane Peulh yëpp lañ ko defal. Sérieusement, ñu ngi leen di gërëm, di leen ñaanal, di ñaan Yàlla yi tamit ñoom mébét yi ñu am biir Tivaouane Peulh, Yàlla na leen ko Yàlla mottalil. Mébét yi kenn ku ci nekk daf ci war a teg loxoom mu xam ko. Mooy lan? Ñoom bëgg nañu def Tivaouane Peulh mu mel ni comme Almadi wala mu dàq ko. Am feebar faju bañ a génn biir Tivaouane Peulh. Yaakaar naa képp ku lay wax sa santé, kooku mooy ki la bëgg.
Biñ ñëwee Tivaouane Peulh, ñëwuñu ne nañ leen jox suuf pour ñu jaay, ñëwuñu ne nañ leen jox suuf pour ñu dëkk, dañ ne nañ leen jox suuf ñu def ko hôpital pour waa population Tivaouane Peulh di ko jëriñoo. Suñu première waxtaan bi ñu fi def ak ñoom fii loolu la woon. Tey bu ngeen demaatee ba loolu ñu nekk ci projet boobu, ngeen indiwaat lii, dañ leen di gën a appuyer, di leen wax ne leen Ousso bu fekkoon jox na leen benn, dañuy ñaan mu jox leen 10 ba 15 ak lu ko ëpp, parce que intérêt population bi ngeen.
Yaa xam nan ngay def pour fagaru. Ñoom ñu ñëw gën ko yombalal Tivaouane Peulh, defal seen ay masque, ñëw ne duñ koy jàppale Ousso Dia. Mais tey pour man jàppale wuñu Ousso Dia, Tivaouane Peulh luñ jàppale. Tey madame Faye luñ jàppale, parce que tey ku wax santé mënoo ko wax te tuddoo madame Faye, suñu ICP. Ñoo ngi koy gërëm bu baax, di ko sant bu baax. Mais it wax dëgg Yàlla, li ngeen indi ñoo ngi leen ciy sant di leen gërëm, parce que wax yaakaar naa wax ji yëpp wax nañ ko, mënuñu fee wax loo xam ne moo sut ñi fi jaar ñu wax suñu naataangoo yi. Tamit di gën a remercier suñu président Ousso Dia, di président ASC Dental, di homme de social bu mag boo xam ne ñëpp ràññee nañ ko si dëkk bi. Di gërëm autorité yi fi teew yëpp, di wax lii tamit lu rafet la, ñoo ngi koy rafetlu bu baax a baax. Mouvement bi fi ngeen bëgg mu yegg, Yàlla na ko fa Yàlla yeggale. Mënuñoo jël lépp, temps bi dafa xaw a xat. Ñoo ngi leen di jégalu bu baax, di leen ziar, sant nañ leen bu baax a baax.
Maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di sant Yàlla bu baax, di ñaan réew mi li fi nekk ci li ñuy ragal, Yàlla na ko Yàlla teg. Maa ngi wax pour kanam délégué quartier yëpp Tivaouane Peulh mënul ñàkk boole waale chef de village, ndax mooy suñu njiit. Di jëkk a sant Ousso Dia mi nga xam ne moo sabab lii, parce que lii bu ko Ousso di wuti tam, wuti ko pour boppam rek, ko wut pour Tivaouane Peulh, pour Sénégal yëpp, ndax ñii nga xam ne ñoo di ñëw ci moom, njëriñ la ñu indi, njëriñ dëkk bi la ñu indi. Kon nag na ngeen xam ne ñu ngi sant Yàlla, di leen sant, di sant Ousso mi ngeen indi fi. Di santaale sama bàjjenu gox ak képp ku fi teew rek ngir Yàlla ak Ousso, mel na ne man nga ñëwal fii. Kon ne maa ngi sant Yàlla, di leen sant yéen ñëpp, di ñaan lii Yàlla na ci Yàlla jàpp ba li ci séentu ñu am li ci séentu, Yàlla may ñu li ci ëpp lii. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéen a ànd ak Ousso, góorgóorlu leen, ngeen xam ne nit amul lu dul dëkkam, amul lu dul réewam, amul lu dul boppam. Maa ngi sant Yàlla, di leen sant yéen ñëpp.
Jërëjëf.
Mbetteel ci man, parce que ku nekk yaakaar naa dégg nga concept bi nga xamante ne ñu ngi koy wax armée nation, te rax si doole tamit initiative bi jóge si ay anciens militaires yoo xamante ne yu constitué en amicale, mu nekk amicale classe 92. Di am contentement lool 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 si acte bi nga xamante ne def nañ ko. Di wax rek tamit ñun dinañ ko tricher, parce que Yàlla dogal na tamit moi je fais partie de la classe 94 3, te incha Allah rabbi am nañ amicale, te dinañ jéem a def le tout ba emboîter leen le pas, di def action yi nga xamante ne action yu mel nii. Waaw, di leen jaajëfal, di remercier bu baax le président Ousso Dia, di wax ne tamit lii lépp su amee rek de bonne relation la. Relation yooyu nag mu am ak des anciens militaires yu constitué en amicale ba lii di am. Kon taxawaay bu rafet la, taxawaay bu rafet la. Yàlla na Yàlla rataxal diggante boobu, parce que c'est pas la première. Si je me rappelle bien, amoon na fi benn journée boo xamante ne njëkkoon nañ ko fi def, bii c'est la deuxième fois boo xamante ne yëg naa ko. Kon di leen jaajëfal di lii au nom du garage, maa ngi leen di remercier vivement si turu garage bi. Wasalaam.
Merci beaucoup.
Nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant. Di nuyu sama délégué de quartier Daouda Ba, di ko jaar teg si délégué de quartier bi nga xam ne naatangoom la, muy Kandé, délégué Kandé mu fi teew. Di nuyu Iso Dia, di suma xarit, di suma càmmiñ, di koo xam ne ñu ngi jàppale social bi, di ma taxaw ba muy bàjjenu gox si gox. Lu ma nekk ma nga sax ak man, mook sama délégué de quartier. Kon nag bu ñu taxawee fii, nit defal la lu baax, war nga ko mën a wax. Di gërëm madame Faye ICP bi nga xamee ne mooy suma ICP bu Tivaouane Peulh, nga xam ne bi ñuy tànn bàjjenu gox yi la ñu woo waxtaan ak ñun, boole ma si bàjjenu gox, jox ñu formation bu ñëw, mu taxawuñu ñu def formation bi, jàppale ñu ba ñu mën a egsi fii. Di ko gërëm, di ko sant, ndax Tivaouane Peulh ba mu fi ñëw commencé woon na zéro, jàpp na si ba nga xamee ne sore na loo xam ne ku nekk teg na sa bët. Di nuyu Bas di nuyu Bas directeur Dental TV bi nga xamee ne mi ngi fi teew, di nuyu ñi fi teew ñëpp daal, di nuyu presse bi. Presse bi ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla yokk leen, ndax lii ngeen def si Tivaouane Peulh dafa yokk Tivaouane Peulh, dañu kontaan. Di nuyu amical bi, major ñoo ngi lay nuyu, di jóge déplacement ba Thiès ñëw fii, ñu ngi lay sant di la sargal, xam ne si fi nga bokk. Di nuyu amical bi nga xamee ne muy képp kuy militaire ànd ak ñoom ñëpp, di nuyu seen njiit, jël nuyoo bi teg ko si loxoom, mu tegal ma ko ñi mboot yëpp si gannaawam. Man bàjjen gox di leen nuyu, di leen sant, di ñaan seen taxawaay yal na yàgg, yal na leen Yàlla jàppale, yal na leen Yàlla yiir, parce que lii ngeen def war ngeen exemple, ku nekk war na ko def. Tivaouane Peulh dafa war a màgg, dafa war a dem. Tey yéen bu ngeen di amee seen amical, xalaatu leen dara lu may lu ngeen sampal ñu fii faju bërëbu fajukaay boo xam ne ku ne xam ne ne hôpital militaire dafay hôpital am solo. Boo seetee principal militaire a ko yor, boo seetee Dantec ak hôpital yu bëri fii ñoo ko yor. Kon ñun ñëpp dañuy laxasaayu ànd ak Iso Dia jàppal si takk suñu ndigg ba nga xamee ne li ngeen bëgg Yàlla may leen ngeen teg seen prioritaire liggéey liggéey bu jëm kanam. Yàlla nañ ko fekke te tal ko ak suñu njaboot, ndax lépp lu nit di liggéey da ngay ñaan tal ko fekke ko. Di ñaan Amina sama doom mi fi teewal maire.
Mooy classe amicale des anciens militaires de 1992. Leen ziar bu baax, leen jox seen wàccuwaay, parce que duñ ne tey ngeen doog. Bu ngeen demee ba xool président Ousso Dia mu nekk def ay social, ngeen dugg ci biir dëkk bi xool xam ne carrément fii war nañ ko mën a def ci président d'honneur, ngeen jël en tant que civil dem jox ko président d'honneur armée. Kon defe naa ne loolu gàcce ngalaama. Ci ziar tamit président Ousso bu baax a baax. Amaak boo xoolee eaux et forêt ñoo ngi fa. Sapeur bi moo ngi fa, bon policier bi moo ngi fa. Moo tax seen social yi ñu def nii su tey leen ko def. Amaak ñëw leen fi def ci reboisement ci surface bi ngir xool ngir lan ngir dimbale askanu Tivaouane Peulh. Ba ñëwee ni dañoo am la nga xam dañ bëgg pour def ko Tivaouane Peulh, xalaat mënoon nañ ne mën nañ ko def Thiès wala Mboro wala biir Dakar, mais dañoo dem ba xool ko ni au niveau du Tivaouane Peulh am na lu mu manqué kat, war nañ fi mën a def hôpital. Ñu am seen xalaat, def seen yéene pour ñëw indi fi lii. Kon dañ leen di remercier, di leen sant, di leen gërëm bu baax, di leen jaajëfal. Wax ji ba na gudd.